Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Xam naa Alaaji moo dinañu woon photo yi nga xam ni dem na fa ànd ak Birame Souleye Diop. Bañ fa demee nag daal, fekk nañ fa techniciens yi nga xam ne ñoo nekk foofule. Nee nañ début juillet bi incha Allah daañu tàmbali li nga xam ne moom mooy njaay mi. Mi ngi noonu, technicien yaa ngi noonu wër ko ak lenn ci membre du gouvernement bi nga xam ne àndoon na ak ñoom Baye Assane Mesre. Photo yi lenn xam naa dinañu wan beneen bi nga xam ni moom la ànd ak Birame Souleye Diop. Ñii ñëpp, Assane, ay techniciens la yoo xam ne foofule président jël na hélico wàcc fa démb. Ñu jàpp ni nag comme dinañ tàmbali njaay mi début juillet bi incha Allah, mën na nekk xibaar bu neex bu ànd ak tawfeex boo xam ne réew mi daañ ci gis seen bopp bàyyi.
Waa, am na solo. Naa ni gaa yi tàmbali jaay bi rek, ñu yaakaar ne dañuy xel di jaay. Te may daay ni dañu yaakaar ne dañuy tàmbali jaay bi rek, ñu dañuy xel di jaay, te demeewut noonu.
Luy dañuy jaay xeli jaay bi jaay, loolu moo la.
Maam dañ koy muuc rek dem jaay, tàmbalee jaay. Mais demeewut noonu, il faut que ñu traité ko.
Nu muy demee?
Il faut que ñu génne ko, yóbbu ko bitim réew, defar ko ba mu doon ko.
Ba mu doon lan? Kon doonagul pétrole. Waaw, bi demal.
Voilà, léegi nag loolu kon dafa laaj ay liggéey yu bari yu mu des, mais ñu ngi leen si encouragé daal di wax ni day mbir mu am solo.
Waaw.
Moo xamante ni am na ci réew mi, mais nii ñu ko defee nii daal, ànd ceeg dal, di si waxtaan étape par étape, fi mu war a jaar mu jaar fa. Loolu moom incha Allahu rabbi, buñ demee daal ba jëmmi jamono, ñi nga xamante ni war nañ see jot muy Sénégal yi dinañ si jot incha Allahu rabbi. Mais daal ñu ngi teey ànd ak dal te digloo ndeegun ba sa kanam incha Allahu rabbi, ba liggéey bi niñ ko war a liggéey ñu liggéeyee ko noonu ba lépp mat incha Allahu rabbi. Ndax tey rek maa ngi dégg journal yëpp ñu xëy naan Ousmane Sonko nee na day defaraat contrat yëpp yu fi président Macky Sall bàyyoon, da koy baare indiwaat yeneen. Dégg naa journal yi di ko wax. Comme que nag loolu am na, xañ naa ni yu mel ni biit danañ ko négocier waat, defaraat ko, xoolaat contrat yi ba Sénégal gën see mën a gis seen bopp, wala mu mën a doon 50-50 joxe hélas.
Yow, pétrole fu ñu koy defaree? Fu ñu koy
Bitim réew, bitim réew, bitim réew.
Loolu ban xabaar nga ci am?
Ban xalaat nga si am mooy lan?
Xabaar.
Non, ñun mënuñu ko defar, ñun dañu muuc rek. Usine bi fexe nañ ba am usine bu koy muuc, mais bu koy traité ba mu doon liñ bëgg. Amu ko fi. Il faut ñu am usine boo xamante ni bii mooy muucu, moo koy muucu si géej gi. Après bu ko muucoo, am na fu mu ko yóbbu foofa, kii ko ñu yóbbu ko fee, defar ko, traité ko, indi ko.
Assane, dañoo wax ni début juillet la ñuy jaay, commencé jaay, nga naan buñ ko muucoo bitim réew lañ ko yóbbu defar.
Day jaay, est-ce que duñ ko jaay waa bitim réew? Waaye jaayee ñu ko fii kay. Jox ko.
Maanaam dama lay jox dara ngay dem ak risque ak fit woo xam ni.
Yéen a yaakaar fii lañ koy jaayee Sénégal? Yow loolu nga yaakaar.
Ak fu ñu ko mën a jaayee nga yow nee nga rek ma non, man nga waxuma problème mu jaay gi. Nee nga fi mu doon daal problème affaire bi pareegul, dañ koy muucu dem yóbbuwaat ko bitim réew, defaraat ko. Indiwaat ko fii.
Dangaa jox Hélas.
Ah.
Joxe hélas rek dana ko leeral.
Ah déet, mënoo lu ma la jox nga ma jox hélas daanaka moom nekku fi sax de
Dana leeral.
Maa ngi fi kay. Maa ngi fi de.
Nekk yaa ngi.
Jox ko, dana ko leeral.
Waaye yow doo ko mën a leeral.
Man kay li ma la leeral nii da nga koo gëmut moo tax. Li ma la leeral leer na nañ.
D'accord. Alaaji.
Waaw.
Tàmbali nañu, dinañ tàmbali fi début juillet bi, président dem na fa démb.
Macha Allah, alhamdulilah, ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Ci loolu. Président dem na fa, félicité na aussi tamit sénégalais ya nga xam ne bi ña nga fa wane fa ak xarañte gu mat sëkk ci liggéey ba nga xamante bi ña ngi koy liggéey ci wàllu pétrole bi. Loolu nekk loo xam ne lu am solo la. Mu wax tamit wax ju am solo. Ci danañ ko yor ci maandute ak leer.
Waaw.
Ba sénégalais bu nekk gis ci boppam. Loolu nag nekk loo xamante ne bi dalal na ay xel ba tey. Wax dëgg fa Yàlla, bi mu waxee loolu ñëpp yëg nañ ni daal mbir moomu nga xamante ne bi moom la wax. Vraiment nekk na loo xam ne lu dalal xel la, parce que li tax mu dalal xel yi sooy bu am na yu bari yoo xamante ni nit ñaa ngi ko ciy séentu sax. Lu jëm lu ci mel ni wàññi carburant, te xam nga carburant moom bu wàññi ko fii ci réew mi, day laal lu baree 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 bare. Waaw, dina laal transport, dina laal yu bari daal. Yoo xamante ni bii mën na leen laal ba ci ñii sax borom mburu yi sax daan nañ wax gasoil beeg et cetera. Kon carburant dafa am loo xam ne moom la yor ak électricité bi nga xamante ni bii tey yooyu yëpp mën na ci dugg. Loolu nag vraiment nekk mbir yoo xamante ni bii mbir yu am solo la. Waaw, man bon xam naa ni pétrole bi moom patriote la. Waaw, parce que pétrole bi li taxoon mu lànk ne du génn.
Patriote.
Pourtant ñi fi nekkoon ngërëm ngërëm yi woon nañ ba tàyyi pour bëggoon mu génn, waaye mu ne lànk ne du génn, xaar ba ñi nga xamante ni bii tey ñoo ñëw yegg si pétrole bi di soog a tàmbalee génn. Loolu moom vraiment sooy bu.
Ah, loolu mooy patriote.
Mënuñu def rek lu dul ñu sant ci Yàlla. Waaw, patriotisme la, patriote la, pétrole bi patriote dëgg la. Loolu mbégte ak bànneex rek lañ ci am. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, di ñaan daal xéewal yi saawaan baawaan. Waaw, di ñaan ñu mu jig ñu. Te daf ñuy jig incha allahu rabbi, parce que ni yëf yi demee, man dama jàpp ni pétrole bi moom sooy li waroon indi ay jafe-jafe yëpp ci ay dëkk yoo xamante ni bi pétrole jaar na fa indi fa ay jafe-jafe. Ñun laataan muy génn la coow loolu démarré.
Waaw, maanaam jaar na ba jàll.
Démarré, wax ji bari, nit ñi loolu boobu bu fekkoon yëf yi génn rek mënoon na am sax, mën naa def musiba. Waaye boo seetee dañu coow loolu yëpp. Waaw, ba coow la romb. Léegi nag sunu borom dogal yëf yi ñëw. Donc nag loolu xéewal.
Mais yëf yi ñëwagul ndax saa yi nee na buñ ko muucoon dañ koy yóbbuwaat fële.
Non, mais Assane li muy wax xamu ci dara.
Ah déet, sañul loolu.
Njaay mi yow yaa ngi ne ko loo ko wax, da nga ne ko njaay mi ñu ngi koy tàmbali.
Nee Na début juillet.
Waaw, donc Ñun suñu yoon jo njaay mi lañ wax.
Mu ni non, dañ koy muucu.
Xam nga c'est que yow li nga koy wax, yow da nga koo wax lu leer, da nga ne ko njaay mi.
Waaw.
Ki lay wax njaay mi kañ pare na ci loolu. Moom mu naan dañ koy muuc yóbbu ko fële, moom na ko yóbbu fu ko neex, na ko yóbbu àll kaañ.
Muy dañ koy muuc yóbbu ko fële.
Fu ko neex na ko fa
Assane tey dafa mel ni dafa ñëw man.
Na jël pétrole bi jagat jagatee ko.
Naan ay dañ koy yóbbu ko Mënuñu ko def rek.
di ko yóbbu fu comme moom yow nga. Yow yaa ngi ne ko njaay mi.
Waaw.
Yow kañ boo demee bay jaay pay pare nga li ngay jaay, yow li ngay jaay nga wax ne lii nga koy jaay, jaay nga njaay ngi jaay.
Waaw.
Yow njaay mi nga ne ko wéeru nga, mu ne la non non, waaye dañoo yaakaar ne bu génnee dañ génnee dañ dem raffiner Ko muucu ko, def ko nii, jaarale ko fële, def lii, def lale, yooyu yëpp boo duggee ci terrain yooyu, yaa ngi ak sa question leer na ci yow.
Muucu ko. Non, leer na Ne daa nangu la bouger, daa nangu la bouger maître.
Bu dugg ak moom ci terrain Waaw, mais bi mu xamee ne kii boo ko joxee moo tax mu dugal la ci mu
Dem na ba dugal la ci yow, mu ne El Hadj bu ñëwee leeral ko.
Non.
Leer rek.
Waaw, man moo tax bi ma ñëwee damaa yem ci li ma xam. Man ci njaay ma laa ne, moom mi nekk nag ci diggante boobu, terrain boobu, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa, bàyyi ko fa.
Te loo wax mu ni dama koo xam.
Waaw, da koo xam li muy wax nii.
Xam na ko.
Waaw, xam na ko. Lu mu xam la, man ñun kañ ñoo ko xamut, waaye moom xam na ko. Waaye ñun nag xamuñu ko. Ñun moom li ñu xam mooy liñ ñu wax, loolu la ñu xam. Am de moom mi nga xamante ni nag lee moom moo ko xam na dem. Ñun njaay mi lañ ñu wax ne.
Waaw.
Mu nga wax ne juillet lay tàmbali.
Début juillet lay Waaw.
Alhamdulilah, président dem na, gis na gars yi ni ñuy liggéeyee ca pétrole ba.
Waaw. Nee na dinañ ko teg ci yoon, dinañ ci maandu.
Loolu xam nañ Léegi moom lee nga xam ni moom moo ko xam. Yaa ngi dégg? Ñun loolu xamuñu ko.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg de.
Nañ maandu ci ay waxam.
Pourtant wax nga dëgg de, jarul ñu koy weddi de.
Loo koy weddee doo ko bàyyi noonu nag, ñu maandu ci ay mbiram.
Kon boog nañ maandu ci mbir yi. Assane nee na kon buñ muucoo kii bi, pétrole bi, dañ koy yóbbu bitim réew, ñu defaraat ko, indiwaat ko fii, ñu doog koo jaay.
Waaw.
Comme loolu ay mbiram la, wax nga ko rek, kon baax na. Allah jërëjëf ci loolu. Looy tàggoo?